Bokk ca maam yi ba léegi, comme ni ko suñ kilifa fonke woon di ko taxawu it, incha Allah ñun loolu lañ bëgg a wéyal. Touba Fall moom ci dëkk yi mu fonkoon lool la, du fi dégg fa naaru lenn, lépp lu xew Touba Fall rek mu taal oto ñëw. Incha Allah ngeen ñaanal Yàlla, ñun loolu lañ bëgg a wéyal. Touba Fall ak Santhie Amar benn lañ, tariixa Tijaan ak tariixa Murid yëpp ñoo bokk fu ñu jëm, benn la. Man de rafetlu naa ko. Di sant nag suñu rakk jële Aw Fall, fu ma toll maa ngi koy ñaanal Yàlla. Wallaay taxawaay bu rafet la taxaw ci daayira Touba Fall bii. Wax dëgg Yàlla, man de lu ma wax man du ma ci teg baat. Ci suba la ñëw sama kër ne ma bu tàkkusaanee yaa ma yóbbu, ma ne ko incha Allah lu mu doon doon koor danaa jéem ñu ànd dem yóbbu la. Ñun waa Santhie Amar daal ñu ngi sant waa Touba Fall, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ànd bi na ko mag ñi ànd woon ba léegi noonu la ko doom yi wéyalee. Waaw, ca maam ya ba ca bàyyi ba ci doom yi wéyal ngeen ko. Ñu ngi sant di gërëm. Yàlla nañ ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla bu mu am benn tolof tolof. Waaw, kontaan nañ, rafetlu nañ ko. Wasalaam.
Baye Amad Fall.
Ok, bisimilah. Kon yéen waa Touba Fall, ñu ngi nuyoo di sant di gërëm ci dalal gi nga xam ne yéen a ñu koy dalal, ndax ñun ay gan rek lañu. Waaye saa suñ dikkee, li ci war ci li nga xam ne war na ci gan, war na ci dëkkandoo, war na ci ab jullit, lépp da ngeen ñu ko defal, jox ñu cër boo xam ne bii nii cër bi gën a ci kawe ci cër yi, ngeen yëkkati ko jox ñu ko, boole ko ñi nga xam ne ñoo ñun ñëpp fiy bokk di daje. Loolu rafetlu nañ ko lool, kontaan nañ ci yéen lool, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Képp koo xam ne daal gan la mu dikk fii ci Touba Fall, dal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko, yaatal gi nga xam ne yaatal ngeen ñu ko, jàpp gi ngeen ñu jàpp, ak yëg gi ngeen ñu yëg, ak fi ngeen ñu teg, xam nañ ko bu baax. Loolu ñu ngi leen ci sant, ñu ngi leen ciy gërëm, di ko sant, di ci kontaan, yokk suñ kontaan te lool. Ndax bu ngeen gisee sax mbir mi xaw a daag fan yi tàngoor wi, waaye façon nañ xëy na saa suñ xëy xamee jot rek daal di ñëw, suñu amul jot itam jéem a ñëw, ndax bég guñ bég ci yéen ak kontaante guñ toon kontaan ci yéen ak ànd gu rafet gi nga xam ne moom lañ fi fekkoon. Ndax ñi saa suñ dikkee, muy guddi muy bëccëg, mu ak lu mën a xew lu ne rek, gis nañ seen yëg ci ñun, gis nañ ci seen cofeel ci ñun, gis ngeen jàpp gi ngeen ñu jàpp, muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Yëg nañ ko, xam nañ ko, jàppee nañ leen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Luñ ma wax ne kaay jël ci kàddu rek moo tax ma toog, waaye waruma cee wax. Waaw, di sant di gërëm rek, ndax dëkk bi ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo. Waaw, fii la ñu dalee Basin. Sëñ Moustapha Fall moo ñu dalal Basin. Keroog la ñu wax aflastu nafsi, keroog la ñu jébbalu. Xalifa bu fi ñëw ñu jébbalu. Ñun ñu waa Jaañ, fu mu ne nii man maa fi des ci mag. Waaw, maa fi des ci mag. Da ko xale yi rek parce que ñoo fi des fu mu ne nii, waaye ñu ngi ñëw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci Touba Fall. Loolu nag doy naa sante Yàlla, ndax noonu la ñu ko kilifa yi digalee woon. Waaw, dañuy dem par benn ba ñuy jeex rek. Waaye nag alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Ñu ngi gërëm sëñ Malick Fall xalifa, di gërëm sëñ Omar Fall imam, di gërëm ñëpp, gërëm Moustapha Fall, di gërëm waa dëkk bi yëpp, mboolem ku sant Fall, ku sant Jeng, ku sant Sow, ku sant Ba, ku sant Jaay, ku sant Taal, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ñëpp benn famille lañ, ndax ñun ñoon ñii ñoom ñoo fi newoon di liggéey. Ma Rawa Taal ñëw fekk ñi fi, ak Madun Taal fi lañ ko fekk, ak sëñ Mbay Fall ci liggéey bi. Ñooñu ñuy wax ci gàppaax, doomi Amadou Turka yooyu nekk fi, ci ñun ñii ñoo leen daan li xollil gerte. Xaw baayam da daan bay lu bëree bëree bëri, da daan am lu ma 100 mbaami gerte wala 100 saakoy dugub. Waaw, ñun ñii ñu di sas ñi, booba réew mi neexul, ñuy xolli gerte, bu boo xollee ñaari siwo ñu jox la kii potum gàtt yaani pour ba bu nawetee, pour ñun taalibe yi ñu di def ko suusal, di ko jëfandikoo. Booba réew mi doy na waar lool. Waaw, ñoo ngi sant di gërëm Yal na Yàlla maye fan mu gudd ak wér gu yaram, may ko mboolem mi jullit. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yal nañ ko teewe ay déwén yi déwén yi déwén, barke Serigne Touba. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér, barke Serigne Touba.
Bismillah, yëkkati ma lii.
Luñ ma wax ne kaay jël ci kàddu rek moo tax ma toog, waaye waruma cee wax. Waaw, di sant di gërëm rek, ndax dëkk bi ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo. Waaw, fi la ñu dalee Basin. Sëñ Moustapha Fall moo ñu dalal Basin. Keroog la ñu wax aflastu nafsi, keroog la ñu jébbalu. Xalifa bu fi ñëw ñu jébbalu. Ñun ñu waa Jaañ, fu mu ne nii man maa fi des ci mag. Waaw, maa fi des ci mag. Da ko xale yi rek parce que ñoo fi des fu mu ne nii, waaye ñu ngi ñëw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci Touba Fall. Loolu nag doy naa sante Yàlla, ndax noonu la ñu ko kilifa yi digalee woon. Waaw, dañuy dem par benn ba ñuy jeex rek. Waaye nag alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi gërëm sëñ Malick Fall xalifa, di gërëm sëñ Omar Fall imam, di gërëm ñëpp, gërëm Moustapha Fall, di gërëm waa dëkk bi yëpp, mboolem ku sant Fall, ku sant Dieng, ku sant Sow, ku sant Ba, ku sant Jaay, ku sant Taal, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ñëpp benn famille lañ, ndax ñun ñoo ñii ñoo ñoom ñoo fi newoon di liggéey ba ma rawataal ñëw fekk ñi fi ak Madun Taal fi lañ ko fekk ak sëñ Mbay Fall ci liggéey bi. Ñooñu ñuy wax ci gàppaax, doomi Amadou Turka yooyu nekk fi, ci ñun ñii ñoo leen daan li xollil gerte. Xaw baayam da daan bay lu bëree bëree bëri, da daan am lu ma 100 mbaami gerte wala 100 saakoy dugub. Waaw, ñun ñii ñu di sas ñi booba réew mi neexul, ñuy xolli gerte bu boo xollee ñaari siwo ñu jox la kii potum gàtt yaane pour ba bu nawetee, pour ñun taalibe yi ñu di def ko suusal, di ko jëfandikoo. Booba réew mi doy na waar lool. Waaw, ñoo ngi sant di gërëm. Yal na Yàlla maye fan mu gudd ak wér gu yaram, may ko mboolem mi jullit. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yal nañ ko teewe ay déwén yi déwén yi déwén, barke Serigne Touba. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér, barke Serigne Touba.
Bismillah, yëkkati ma lii.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan sama Borom mu boole nu jéggal te nangul nu sunu jaamu Yàlla, te jéggal nu, baal nu sunuy bakkaar. Te li gën ci ak njéggal mooy bakkaar bu ci waay def, Yàlla na la ko Yàlla rafaatalee aw yiw bi barakati rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki fulkul masmud. Ñi ngi nuyu waa dëkk bi ci turu Xalifa Malick Fall ak mboolem waa daahiratu Saalihiina, ci kàddu jëwrin Mouhamed Jimma Ndiaye, di jëwrin ci daayira Mafatihul Bichri, ak mboolem waa Gent Kay yépp. Ñu ngi may woo léegi, jëwrin Mouhamed Jimba mi ngi may woo di ma wax ay bàttaleem ak i kàddum ak i cantam ak ngërëmam. Ñi ngi leen di xamal ne bis bu nu fi teg suñu tànk rek, ci ndigalul jëwrin lañ ko defee. Tey ñaan sama Borom bi Yàlla fekkee leen nu ko at mu jot te ñu yàgg koo fekkee ci barki Seexul Xaddim. Loolee nag ñuy dégg ci waxi nit ñi, dañ koy taataan rek ci ñenn ñi jël parole, mooy dëkk bi moom référence su dëkk yépp la, dëkk yépp. Ñun moom, li ma leen di yàgg wax, yéen yéenay sunuy jëwrin. Touba Fall mooy jëwrinu Gent Kay. Lépp lu nu root wala lu nu mos wala ñi di ko naan wala ñi di ko mànde ci diine lislaam, fii lañ ko rootee, fii lañ ko naanee, te bu jeexee it fii lañ koy rootaasee, barki Seexul Xaddim. Lu gone tuuti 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 biir Touba Fall, ñun jëwrin lañ ko def, barki Seexul Xaddim, te yéen xam ngeen ci dara. Fan yi nu sonn absenté nag, ñi ngi ñaan ngeen defal nu ko àddiyaay Seexul Xaddim, ndax danoo amoon gàllankoor ci wàllu mbirum jamono, waaye loolu rek moo nu tànq. Waaye bu dutoon loolu, njortoon nan ne duñ ko faat, waaye ñu ngi koy ñaan ngeen defal nu ko àddiyee Seexul Xaddim. Bu loolu wéyee it, ñi ngi ñaanal waa dëkk bi, seex sa rawatina jëwriñ ji muy sëñ Mouhamad Mortada Kan, di sunu xarit, di sunu wëllëre.
Ba ko fi Yàlla indee ak tey, mi ngi saafante ak ñun ci bépp kóllëre. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Te it képp ku fi teg sab tànk, li njariñul fulku, yal na Yàlla sama borom bi dëpp ci sa jëmm ji. Barke Seexul Xaddim. Ñu ngi jërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla nañ ko teewee at yu bari. Barke Seexul Xaddim, jërë ngeen jëf.